Shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min. Ñu ngi sant Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala. Ñu ngi kañ Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala. Ñu ngi bàkk Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala. Ñu ngi sukk ci ronam, di dagaan ci ay barkeem, di taasu ci ay ngeneelam, di ko wéral suñu biir xol, di ko dëggal suñu jëmm, ndax moom mooy Yàlla, mooy kenn, mooy benn, mooy lenn, mooy Boroom bi nga xam ne ci lu mu dugg mu dund ba faaw, mooy Boroom bi nga xam ne ci lu mu génn loolu dee ba faaw. Yàlla mooy penku, mooy sow, mooy bëj gànnaar, mooy bëj saalum. Kaw lu mu kawe, moom Yàlla moo ko tiim. Ron lu mu ronu, moom Yàlla moo ko suufu. Yàlla moo fi ne woon démb, moo fi ne tey, mooy wéy di ne ba ilaa yawmil xiyaam. Ñu ngi ñaan Yàlla moom Borom bi azza wa jalla, mbooleem mbootam, mbooleem xar baaxam, mboolem yiwam, mboolem teddangaam, yaa rabbi, Yàlla mu deñ mukk di sotteeku, di walangaan ci kaw ngeen ci mbindeef di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy càppaacoli ci li Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala bind. Mooy kenn ki nga xam ne moom la Yàlla tànn, moom la Yàlla xent, moom la Yàlla safoo, moom la Yàlla wone. Ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoo loolale. Yàlla nañ ko Yàlla fayal, yaa rabbi. Mboolee teraanga yi suñu Boroom, Yàlla na ko Yàlla sotti ci kawam. Mbooleem ngeneelu suñu Boroom, Yàlla na ko Yàlla dotti ci kawam. Yaa rabbi, ci barke yonent bi, Yàlla nañu raw di raw ba faaw, yaa rabbi. Ci ngeneelam, Yàlla nañu yokk ci zahir, yokk ci baatin, yaa rabbi. Yaa rabbi, ci barkeem, lépp lu ñuy am, Yàlla na ci Yàlla jiitu. Lépp lu ñuy ñàkk, Yàlla bu ci Yàlla bokk. Ci barke Alquranul Karim, ci barke bés bu tedd bi, ci barke mboolem góor Yàlla. Yàlla mën na loolu, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mbokk yi, ñu ngi ziyaare kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant, di leen ziyaare, di saafonte ak yéen, di tàllal suma loxo biir ak suma loxo biti, suma loxo xol, jëmale ko ci yéen. Kenn ku nekk fi nga ne, maa ngi lay ziyaare, di la tatagal, di la masawu coono, di la wàccee sa wàccuwaay, te di la baalu àq ci bés bu tedd gi. Di leen sargal, di leen màggal, di leen kañ ci teraanga gi nga xam ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala dajalewaat nañu ci benn ci ay bésam, ci benn ci ay dëkkam, dëkk boo xamante ne baatinam yëpp leer la, waaye zahiram yëpp teraanga la. Dëkk boo xam ne li fi Yàlla dëxën ci ay yiw, ci ay barke, ci ay ngeneel, ci ay teraanga, wallahi tuuti na doomu aadama làmmiñam egg ci. Maa ngi leen di sant, cant goo xam ne am na dooruwaay waaye amul jeexuwaay. Mboolem xeetu sant yu doomu aadama mën a sant, jóge ci jëmmam jëm ci moromam, ñu ngi leen koy def. Ci jiital ñi ci Yàlla jiital mooy al murshid al ustaaz Omar Ibrahim Ndiaye, di ku baax, di ku Yàlla baaxal, di ku oyof, di ku Yàlla oyofal, di ko xam ne ku ko amul di nga sol sa dàll wuti ko, ndax njëriñ gi mu làmboo, mbaax gi mu làmboo. Yàlla na Yàlla fay la, yaa rabbi. Yaa rabbi, Yàlla na Yàlla dëgëral sa taxawaay, Yàlla na Yàlla dolli sa kattan, Yàlla na Yàlla dolli sa wér, Yàlla na Yàlla dolli sa ijaaba, dolli sa xabul.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ma ñemee woon rek dinaa ne ko al murshid, boo may présenté wala boo may woowaat nel Cheikh Ibrahim rek. Boo ma ne sëriñ bi, suma yaram daf suma fit dafay ne tëf, ndax sëriñ yombul. Wallahi bëri na ñu ñuy wax naan sëriñ lañ, seen taalibe sax motul. Bëri na ñu ñuy naan ay sëriñ lañ, seen dara motul. Te amaan na jëmm ji ci ñooñ la bokk. Farataam motul, waxatuma laa sunnaam, njubam motul, njàngam motul, yeewam motul, daraam motul. Yal na Yàlla fay la, ndax baatu sëriñ li mu làmboo dafa yaatoo yaatoo. Sëriñ yaa murshid, bu ñëpp di nelaw moom sañul nelaw, bu ñëpp di yendal moom sañul kendal, bu ñëpp lekkee ba suur moom sañul lekk ba suur, bu ñëpp naanee ba màndi moom sañul naan ba màndi, bu ñëpp dalee di saatagaay moom sañul di dal bay saatagaay. Fu mu gën a diisee moo ko war a yenu, fu mu gën a jafee moo ko war a boot, fu ñu ne lii du sotti moom war na taxaw digganteem ak boroomam ba loolu sotti. Kii mooy sëriñ. Ñun nag shattaana ma bayna zalik, ñun sori nañ foofu suñu alhamdulilahi rabbil alamin. Yàlla na Yàlla fay la sa yéene boobu ci ñun, Yàlla na ko Yàlla motal. Yéene mboolem soppe, mboolem taalibe, Yàlla na ko Yàlla sotti. Waaye baatu sëriñ boobu moom dama la koy ñaan rek nga naan Cheikh moo gën a oyof ci man. Di ko ñaan taalibe yi ñu may naan Cheikh moo gën a oyof ci man, ndax bu ñu waxee sëriñ loolu beneen poids la, poids boo xam ne du neex a lijjanti ko, waaye mbaaxam ak yiwam rek moo tax mu ñu koy wax. Wallahi mën naa ne kuy wut ku baax boo ko rombee di nga ko yéexaam, kuy wut ku oyof boo ko rombee di nga ko yéexaam. Yal na Yàlla fay la yaa rabbi, yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla wéral sa cër. Li muy wax noonu ne am na ñoo xam ne démb ci jàngoro lañ fanaan, moom ci la bokk. Démb ba tey ñu ngi ci solo yi, xëy ci kaamil, yendu ci, xëyaat nekk ci programme bébé Ashura, dem ñëw, boobu léegi dalul. Li mu toog nii dafa sibiru wala dafa grippe, waaye ñemewul tëdd, ndax lan? Bëgg na ne bés, bëgg na bés yi saa suñ koy jëmmal mu nekk ci suñu wet, di ñu woon yoon, di ñu teg yoon. Yal na Yàlla oyofal yaram bi Yàlla, yal na Yàlla teg loxoom ci sa bopp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it ñu ngi ziyaare, di tatagal, di nuyu suñu kilifa, suñu wayjur di Alxaaji Lamin Samake, di ko wàccee ci wàccuwaayam lool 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 lool, wala bu ko gën a kawe. Di ko ñaanal Yàlla suñu boroom guddal fanam, borom bi wéral cëram, borom bi dëgëral taxawaayam, taxawu ko ci zaahir ak ci baatin, lu mu sumb mu sotti, lu mu jéem mu antu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it di ci teg suñu maam, suñu kilifa, suñu wayjur, suñu sëriñ di Alxaaji Abdoulaye Diallo, di ko tatagal moom it noonu, di ko ñaanal lool lool lool, mu yàgg du ñu gis, ñu yàgg di ko gis ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu asatiza yi fi nekk, ci Oustaz Ousmane, Oustaz Idriss, mboolem fu taalibe bawoo ci biir dëkk bi ak lu wër dëkk bi, ci Alxaaji Waagaan, ci Alxaaji Gorgini, ci alxaaji yooyu nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci jotaay bi. Ñu jóge ba Kaarang, ñu jóge ba Dakar, ñu jóge ba Ngeexo, fàttewuñ kenn. Presse bi, ñiy jël ci seen caméra, ñiy jël seen téléphone, ñiy jël ci yeneen jumtukaay, gis nañ ñëpp. Waaye duñu fàtte it waajur yu baax yii nekk ci gannaaw. Yal na Yàlla fay leen yaa rabbi. Lu ngeen jur Yàlla na tekki, lu ngeen jur Yàlla na barke, fu ngeen jublu Yàlla na fa yiw Yàlla jublu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi tatagal jullit yëpp, di tatagal alamul islam yëpp, di leen déwénati ci at bu bees bi nga xam ne moom lañu daje ñun ñëpp di ko màggal, benn keppaar ci keppaaru Yàlla yi. Di jiital sant ak ngërmande, ndax buñ ci toogee fii bu suba sax du jeex.
Cant goo xam ne oustaz jox na ma ko pour ma sant mboolem ñi fi nekk ci seen taxawaay ci bébé Ashura. Mbokk yi, bébé Ashura boobu, balaa may wéyal ci bébé Ashura, maa ngi sant it samay rakk Cheikh Abba, Cheikh Omar, ñi fi nekk ci góor ak jigéen, seeni wayjur ñi ne ci bitim réew, fàtte mu kenn. Ñi ma bëgg a tudd yëpp, jotaay bi attanu ko, waaye suñu xol attan na ko. Alxaaji Mbay Fay, duñ la fàtte mukk, yal na Yàlla fay leen. Bébé Ashura philosophie la boo xamante ne bokk na ci ñi ko gën a doxal ci réew mi, wala bokk ci ñi ko gën a sos. Munuñ tudd kenn ak ñaar ba ñett te duñ ci boole Cheikh Mouhidine, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci moom. Ndax it ñun ñëpp xam nañ ne jëmm la woon, jëmm joo xamante ne kenn la woon ci soldaar yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xëyam yi, ngontam yi, suba, ngoon, xaaju guddi, xaaju bëccëg, nugg-nuggal, waxtoom yépp daf ko jëloon jox Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, jël ko jox ko ngeen ci mbindeef di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral lépp loo xam ne dem na ba gis ko ci beneen wàll goo xam ne sax amaan na sori na ci diine, mu rafetal ko, taaral ko, dugal ko ci diine. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax loolu, moo wax ne lépp loo xamante ne lu yahud di jëf la wala nasaraan di ko def, loo xam ne lu araam newu ci, safaan newu ci, alalu jullit la, jullit mën na ko jël defar ko, islamiser ko ba ñu labal ko ci diine. Bébé Ashura boobu ci yooyu la bokk. Liñ ci xamoon ci réew yi wala ci réewu tubaab yi wala ci réewu Occident yi moo doonoon buñ demoon ba at di waaj a jeex, ba mu des ci ay simili, wala ñu dugg ci at bu bees ci ay simili, gone bu ci njëkk a juddu ci at woowale, ci at wi ànd ak jant bi, ñu ne kat diw moo njëkk a juddu ci at wu bees bi. Loolu sëriñ bi yàgg di ko gis, yàgg am yéene dugal loolu ci lislaam. Loolu moo waral li nga xam ne mooy bébé Ashura. Bébé Ashura boobu ñu bokk dund ak moom ci atu bëree bëri, mu ngi ciy gunge, mu delluwaat làqu ci suñu kanam ci zaahir, ñu delluwaat njaboot googu di ko amal ci anam yi mu gën a rafet. Bu doon jamono yi sëriñ bi benn la ko sëriñ bi doon doxal, wala yéen ñii doxal ngeen ko lu ëpp 10 wala 15. Démb dañoo am ay teraanga, jot ay teraanga, jot ay teraanga ba daanaka dañoo tëlbët. Ndax it li ñu yor ci ay teraanga ci lu doom di jëfandikoo, bi mu amee benn fan daanaka ba muy am at, daanaka du ci soxla dara. Bu jamonoy sëriñ bi benn ak ñaar wala ñett lañ doon am. Waxuma man, waaye yéen yéen a ko def. Ndax li fi daje démb yépp, man li ma ci def tuuti na bu amee sax. Samay rakk amaat na liñ ci def tuuti na bu amee sax. Waaye yéen ñii di ay taalibe ak ay soppe, di ay xarit, di ay am di jàmm ci biir réew, ci bitim réew, lépp lu rafetal bés boobu yéen a ko def. Kon war naa taxaw foofu sant leen, gërëm leen bu baax, waaye di leen seedeel ne sëriñ bi loolu moo nekkoon ñaanam di moom Cheikh Mouhidine, ndax da doon faral di wax naan saa su nekk, béykat ci biir toolam bu sañoon lu mu ji bu gestoo gis mu sax. Béykat ci biir toolam bu sañoon lépp lu mu ji bu gestoo gis mu sax. Te mbokk yi, ku waxal Yàlla, waxal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, idée yi sëriñ bi, yi fi sëriñ bi bàyyi woon, lu mel ni bébé Ashura, di ay philosophie yoo xam ne yu am solo, alhamdulilah, sax na ba jebbi na ba meññ na. Yàlla na Yàlla fay leen. Yaa rabbi, niñ ko fekkee démb, Yàlla nañ ko fekkee at yu bëree bëri noonu. Yaa rabbi, képp ku ci dugal 15, Yàlla na barke nekk ay millions ba nekk ay milliards ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dundam yépp ci loolu la ko defoon, mooy jaamu Yàlla, won doomu aadama yi yoon, gën leen a ñaax, gën leen a teg ci siraatul mustaqim. Bu dee lu doole def, moom ci boppam mu jiitu ci, ñu fekk ko ci. Bu dee lu xel di def, naka noonu la. Bu dee lu xam-xam di def, naka noonu. Bu dee lu wërsëg di def, naka noonu. Bu dee lu ñàq di def, naka noonu. Loolu nag, mbokk yi, du bette, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ñëpp xam nañ ne moom rek moo newoon jëmm ji nga xam ne lépp loo xam ne lu diine di soxla la, wala humanité wala l'humanisme, boo gestoo gis mu jiitu ci kanam. Bu ñu woote woon xare, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy nekk général bi dirigé. Bu ñu wootee ci diine, moom mooy nekk imam wala nekk xaatib, nekk ci minbar di xutba, di gindi doomu aadama yi. Alhamdulilah, yal na Yàlla fay leen. Gàddu gu métti na, tiye bi métti na, yal na Yàlla fay leen. Yaa rabbi, yal na seen doole gën a sax ba faaw, yal na seen kàttan gën a yokk ba faaw ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Incha Allah, lii yëpp ay fan la, fan yi weesu bu neexee Yàlla, ay fan yu néew, kenn dootu fi téye micro, da ngay taxaw wax nu la neexee, ñëpp di ko dégg. Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm, yaa rabbi, ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi, boo demoon université, moo fa nekkoon professeur bi jàngale, di jubbanti doomu aadama yi, di leen xamal seen borom. Boo delloo ci biir kër yi, mooy baay bi, mooy chef de famille bi nga xam ne mooy gindi famille bi, di leen teg ci li Yàlla gërëm, ci li Yàlla bëgg. Cheikh Mouhidine, yàlla nañ ko Yàlla fayal, dundam yépp tamit noonu la tëddee woon. Kon bu ñu demee ba loolu mu sos ko, ngeen ci sos ni mu gën a rafetee, ni mu gën a sellee, ni mu gën a yiwee, munoon dem loolu ne men teng, munoon dem loolu réer wala yàqu ci ay loxo ñim fi bàyyi. Waaye alhamdulilah, tey lañ ko gën a téye, tey lañ ko gën a sàmm. Yàlla na Yàlla fay leen, yàlla na Yàlla sàmm leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, li tax ñu daje fii tey, ñëpp xam nañ li tax ñu booloo ci keppaar gu tedd gi. Lu ëpp ci ñi fi teew, ay fàttali la rek, wala dekkalaat bés bi la, wala wéttalantu ko ci la, waaye li ci ëpp daanaka xam ngeen ko. Mooy benn bés ci bésu Yàlla yi. Laata ñuy dugg ci bés bi, li sëriñ bi doon wax saa su nekk, loolu laa leen di wax, mooy dajewuñ fi, mbokk yi, ngir ñëw di berndewante rek, déedéet. Dajewuñ fi rek ngir bëgg woote rek wala xew-xew rek, déedéet. Dajewuñ fi rek ngir ñu daje di xoolante, déedéet. Dañ fi daje ci benn xadaf, dañ fi daje ci benn objectif, mooy ci Yàlla, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saa suñu daje, daje ga li muy rëy rëy, bisimilah président, bisimilah, bisimilah, exil, exil, bisimilah, exil, mooy ki nga xam ne moom la sëriñ bi jëloon bébé Ashura teg ko ci loxoom. Déedéet, yiw la. Moom la sëriñ bi tegoon bébé Ashura ci loxoom te mu matal ko ngeen ci matal. Yal na Yàlla fay la. Ahlan wa sahlan bik. Daje yépp diine moo ko sos. Daje yi ñu fi daje mooy mboolem daje yi nga xam ne moom moo ci doon daje ak jullit ñi ak mbokk taalibe yi, bokk waxtaan ak ñoom, fàttalikuwante ak ñoom ci Yàlla, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ñaanal leen, ñu ñaanal ko, ñu yeewee ko. Bu dee Ashura bi, benn la ci daje yooyu. Bu dee Fathu Makka la, benn la ci yooyu. Bu dee Badar la, benn la ci yooyu. Bu dee xatmul Quran la, benn la ci yooyu. Bu dee mboolem bés yi nga xam ne mooy bésu Yàlla yi mu doon màggal. Kon mbokk yi, ñu dégg ci lan mooy ndeke diggante dund ak dee jot amu fi, diggante dund ak faatu waxtu amu fi. Doomu aadama fi muy juddoo ci ndeyam, fi muy ganesee àddina, ñu naan ko liir la, fi muy jàngee toog, fi muy jàngee raam bay raam, fi muy jàngee jóg taxaw ba taxaw bay dox ba mënal boppam di dem di dikk, ak bés bi nga xam ne bés boobu la ñuy jël jumtuwaayam yépp takk ko ba mu ne ngodd, yóbbuwaat ko ci boromam. Mbokk yi, diggante googu foo xeju fi, caaxaan xeju fi, jaamu Yàlla rek moo fi xej. Lenn lépp loo xam ne doomu aadama dugal na ko fa, perte nga la ci moom. Lépp lu fa doomu aadama def te du digganteem ak boromam, fexe mu ñoŋ, fexe mu jàppandi, fexe mu rafet, li Yàlla digle mu ne ci, lu Yàlla tere buñ ko ci gis, duñ ko ci séen, perte la kese la.
Seydina Suleymaan alayhi salaam mus na laaj jinne yi ne leen Yàlla daf ko tàggataloon jinne yi. Jinne yi di daw ci ay service am guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, lu mu bëgg ñu ne ci. Daan leen téye, di leen yónni ci ay réew, daan leen yebal ci ay bërëb, daan ñu koy taxaw ci mbooleem loo xamante ne lu doomu aadama yi waroon def la. Seydina Suleymaan dafa musa laaj jinne yi ne leen: yéen, lu tax du ngeen tabax ay taax? Lu tax du ngeen tabax ay kër? Lu tax du ngeen def ay palais? Lu tax du ngeen def ay château? Lu tax du ngeen nangam? Lu tax du ngeen nangam? Mu koy lim rek. Jinne yi daal di ree, tontu ko ne ko: ñun de Suleymaan, suñu app, maanaam suñu dund dafa soriwul, li ñuy dund dafa bëriwul. Ñun ay fan yu néew la ñuy dund rek, daanaka dal di faatu. Suleymaan laaj leen ne: yéen, ñaata ci ay at, ki gën a gàtt fan ci yéen, ñaata ci ay at lay dund? Jinne yi tontu ko ne ko: ñun de, ku gën a gàtt fan ci ñun mi ngi dund 200 at ba 300 at. 200 at ba ci 300 at. Ñett xarnu. Ñett xarnu yooyu moo tax ñun taluñu fu ñuy tabaxee kër, wala di tabax ay château, wala di dem wala di dikk. Te mbokk yi, xoolal, jinne bu gën a gàtt fan mooy 300 at. Ñun, ku gën a gudd fan ci ñun mooy ku am 100 at. Boo toogee ba ñu ne la diw am na 100 at, ñëppay jël seen loxo taas seen kanam ne: Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Ndax 100 at tey yombatul ñu koy dund. Bu fekkee ne nag ñiy dund 300 at ñoo talul fu ñuy tabaxee, fi ñuy demee di dikk, fi ñuy saatagaayee, kon ñun ñi nga xam ne lu ëpp ci ñun mënuñoo dund 100 at, kon diggante suñu juddu ba suñu faatu, mbokk yi, lan moo fi xew lu dul liggéeyal Yàlla? Tabax yi baax na, kër yi baax na, waruwaay yi baax na, soxna yi baax na, njaboot yi baax na, waaye duñ ci yóbbu dara. Lan la ñuy yóbbu? Mooy suñu jëf ji nga xam ne jëf nañ ko suñu diggante ak suñu bopp. Moo tax diggante doomu aadama fi mu juddoo ba fi muy faatoo, dara xeju fi lu dul liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye doomu aadama dem na ba yaakaar ne dafay dund ay téeméeru téeméer ci ay at, dem ba loolu téye ko, mu fàtte boromam. Tey doomu aadama dem na ay waxtoom motatul. Tey doomu aadama dem na farataam motatul. Tey doomu aadama dem na digganteem ak boromam sàmmatu ko, digganteem ak moromam sàmmatu ko. Lii nga xam ne ay farata la, Yàlla teg ko ci kawam, mu war ko motal, motalu ko. Kon ndax bu yàggee pertement du ci am? Pertement daf ci am. Moo tax Cheikh Mouhidine ak ñu mel ni moom ci ay góor Yàlla, saa su ne ñuy wàcc ci biir doomu aadama yi, di leen jëlee ci situation yooyu, jëlee ci seen xel, jëlee leen ci seytaane, jëlee leen ci nafsu, defar leen ngir ñu bañ a bokk ci jëmm yi nga xam ne bu ñu faatoo perte. Mbokk yi, lii rek moo waral jaabante yi saa su nekk, lii rek moo waral dem ak dikk yi saa su nekk. Donte benn minute la, ñun ñépp ñu bokk ci toog, bokk ci waxtaan, tudd Yàlla, sàbbal Yàlla, kañ Yàlla suñu borom, fàttaliku wante ci Yàlla. Bu ñu jógee, bu dee benn fan la wala ñaari fan, nuxta googu dina des suñu biir xel, di ñu gunge ba yenn jamono. Yàlla na ci Yàlla boole suñu jotaay gi. Yaa rabbi, Yàlla na ci Yàlla boole suñu béréb yi. Yaa rabbi, Yàlla na ci Yàlla boole mbooleem ñi fi teew. Ñi fi teew, yaa rabbi, sàggante yooyu, Yàlla bu ñu bokk ci jëmm yooyale. Yaa rabbi, Yàlla ñu bokk ci jëmm yi nga xam ne ñun ñooy jiitu ci aljana. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla nañ bokk ci jëmm yi nga xam ne aljana yi gën a kawe, Yàlla dinañu fa dëkk, dinañu fa utal kër jox ñu ko. Yàlla nañ ko Yàlla defal, yaa rabbi. Yàlla nañ Yàlla boole ci jëmm yi nga xam ne mboolem teraangay aljana, moo xam ay uuru la ayni la, moo xam, moo xam, moo xam, Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na loolu, yor na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Mbokk yi, bés bi mooy bésu Ashura. Ashura buñ ko waxee mooy tamxarit ci olof, nuñ ko waxee ci séeréer.
Tamxarit nuñ koy waxee ci pël, ah, xaarabi. Oustaz, yàlla na Yàlla fay la. Kon mbokk yi, tamxarit mooy bésu bés yi, mooy bés bi nga xam ne Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala ci la dogalee mbooleem dogal yi gën a mag ci bés yi. Bésu tamxarit mooy bés bi njëkk ci bésu suñu Borom subhanahu wa taala. Bés boobu la Yàlla bind mbooleem luy bind gi. Bés boobu la Yàlla bindee mbindeef yi ak li mbindeef yi di àndal. Dégg ngeen saa su nekk ku baax ki mu koy nettali di Cheikh Mouhidine, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Mooy bésu alastu bi rabbikum, doomu aadama yëpp dajaloo ne balaa. Mooy aaya bi ustaas doon jàng sànq. Mooy bés bi nga xam ne Yàlla suñu Borom bi mu bindee li muy bind ba noppi, jiital ci bind bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li Yàlla bind, yonent bi moo ci jiitu. Yonent bi moo jiitu Aadama, moo jiitu ñi ànd ak Aadama. Yonent bi, Seydina Jibril alayhi salaam, Seydina Jibril alayhi salaam mus na gane si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di waxtaan ak moom, di weccante ak moom xalaat, di ko naan Muhammad. Yonent bi ne ko, mu naan Muhammad, man de yàgg naa fi. Bi ma Yàlla bindee boobu, daanaka benn biddiw buy xuuj xama ci, daanaka moom rek moo newoon ci bindu Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Yonent bi daal di muuñ ci ay bëñam ñu tedd, ne ko Jibril, biddiw boobu di xuuy xama ci xaqiqatul muhammadiya la. Kon li Yàlla njëkk a bind, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Yonent bi, bés boobu la Yàlla bindee li mu bind, bind góor ñi, bind jigéen ñi, bind kenn ku nekk li nga war a am, kenn ku nekk ki nga war a indi àddina, kenn ku nekk li nga war a doon, kenn ku nekk fi nga war a jaar, li ñuy naan ci tubaab ci destin doomu aadama bi. Bés boobu la ko Yàlla décidé. Mooy bés boo xam ne bés bu bésu la ci bés yi. Mbokk yi, ndeke kon bésu tamxarit newul bésu lekk cere bu suur kese, ci la bokk. Newul bésu naan lu sedd kese, déedéet. Newul bésu dem ak dikk kese, newul bésu saatagaay, newul bés goo xamante ne góor ñi dañuy sol mbubu jigéen, jigéen ñi sol mbubu góor, di nekk ci mbedd di yuuxoo naan taajaboon. Bés bi, mbokk yi, ëpp na bés boobu la. Mbokk yi, foofu nañ ci bàyyi xel. Bépp bés boo xamante ne bés bu mag la ci diine, bés bu am dayoo la ci diine, bés bu am daraja la, bés bu Yàlla gërëm, nasaraan yi, yahud yi, Occident fexe nañ jël dugal ci loo xam ne bokk ci, wala dem nañ ba di ci waat, di ci wax ay kàddu yoo xamante ne kàddu yu diis la. Bu ñu demee ba bésu tamxarit ñu naan fête de valeur, mooy bésu sàcc yi. Mooy bu njëkk bés boobu bu jotoon, yaakaar naa loolu wàññeeku na léegi. Bés bu jotoon, góor ñi dañuy sol malaanu jigéen, jigéen ñi sol malaanu góor, ñuy génn di taajaboon, di dugg ci wuddu béy yi, di sàcc ay béy, di dugg ci mbunu ginaar, di sàcc ay xar, di ay ginaar. Ñu naan bés boobu loo ci def dagan na. Dem ba ñi nga xam ne ay noonu lislaam lañ, ñu koy woowee bésu sàcc. Te mbokk yi, bés bi wallahi weesu na loolu. Bés bi cëram ëpp na ay sàcc. Mbokk yi, bés bi cëram ëpp na loolu nga xam ne dañuy jël di ko dugal, di ko ci dugal. Ni mu amee ci tamxarit, noonu la amee ci bés yu bari ci bésu diine. Tey dem nañ ba bés yu mag yi nga xam ne daanaka l'islam moo ñu ko jox, suñu Borom subhaanahu wa taala jox ñu ko. Ñu bari dem nañu ba sàgganteef dugg na leen, ba daanaka liñ ci waroon a xam ci lu bari xamatuñu ko. Dem nañ ba njàmraax ko. Njàmraax xam ngeen ko, mooy jël soow def ci lu ci bokkul, wala jël soow def ci meew, li ñu naan diluer. Dem nañ ba njàmraax ko, jël suñu bés yu mag yi, bésu diine yi, bésu yu am dayo yi, jaxase koog yeneen yoo xam ne bokku ci. Ni mu amee ci bés yi, noonu la amee ba suñuy ngëm-ngëm.
Tey am na doomu aadama yoo xam ne dem nañ ba téye alquranul karim def ko fowukaay, dem bay jël alquranul karim di ko xaaj, naan xaaj bi moo am, moo importance, beneen xaaj bi importance. Dem nañ bay jël atte yi nga xam ne atte diine la, jullit ñi di ko war a atte woo, ñuy jël yenn yi naan yii moo ci gën a am solo, yii amu ci solo. Lii yépp noonu lislaam mi ngi ci jaar ak ñun saa su nekk. Ndax jotul ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu yeewu ci yi? Yeewu googu du dara lu dul li fi yonent bi bàyyi woon sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi moo ko wax, nee na dinaa leen bàyyil ñaar yoo xam ne képp ku ko téye doo réer, doo ëlëm, doo yàqu, doo yàqule, mooy kitaabullah ak sunna. Képp ku moy ci alquran, mooy nga ci lu moyu. Képp ku ci téye doo réer, doo yàqu. Képp ku téye ci sunna doo réer, doo yàqu. Yàlla nañu Yàlla dimbale yaa rabbi. Yàlla nañu Yàlla boole ci jëmm yi nga xam ne dinañ téye ci alquranul karim di kitaabullah, waaye dinañ téye ci sunna yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, bés baa ngoog, di bés gi Yàlla dogal ci ay dogalam, bés bi Yàlla bindee doomu aadama yi, taxawal leen ñoom ñépp ci aalamul arwaax, ne leen kan moo leen sàkk, kan moo leen bind, kan moo leen créé. Ñoom ñépp ñu maase ne du kenn ku dul yow Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Boroom xam-xam yi wax nañ lu bëree bëri ci bés boobu. Ñii nee nañ ñi ne balaa keroog te nangu ko wér ci mooy ñi nga xam ne gane nañ àddina, nangu lu Yàlla dogal, nekk ay jullit, faatu ci, dekk ci keroog yowmal xiyaam. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Am na ñu ci lang. Ñi ci lang mooy ñi nga xam ne juddu nañ ci lu dul diine, màgg ci lu dul diine, faatu tamit ci lu dul diine, dekki ànd ak beneen mbir ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, di ay mbugalam. Yàlla na buñ ci Yàlla boole. Moo tax mbokk yi, bés boobu booy bàyyi xel saa su nekk ci njàngale yi nga xam ne ku baax ki daf koy joxe saa su nekk, di nga xam ne kenn deful, kenn munul, ki def te mën kenn rek la, mooy suñu borom subhaanahu wa taala. Kii dogal Yàlla la, sañ-sañ ki ko yor Yàlla la, kii gàgganti Yàlla la, mbir yi ci loxo Yàlla la nekk. Bés boobu la Yàlla pare ci mbiram yépp. Léeg-léeg nga gis doomu aadama mu melokaanoo yenn melokaan yi, mu jaaxal la. Au lieu nga xalaat bés boobu, xam ne ndogalu Yàlla la ci moom, waaye déedéet, nga utal ko ay baat, utal ko ay tur, utal ko ay jëmuwaay. Fekk na loolu mu nekkee ndogalu suñu borom la subhaanahu wa taala ci moom. Bu fekkoon kenn ku nekk yaay may sa bopp, kenn du ñàkk. Bu doonoon kenn ku nekk yaay gindi sa bopp, teg ci yo siraatul mustaqim, kon ñiy réer wala ñuy jubban, ñuy réer di sànku du bëri. Waaye Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mooy gindi doomu aadama yi, teg leen ci li mu bëgg. Yàlla nañu Yàlla saxal ci li mu bëgg. Moo tax sëriñ bi da doon faral di wax naan jaam bi na nangu ndogalu borom, jaam bi na nangu ndogalu borom. Doomu aadama ndeem nangu na ndogalu suñu borom subhaanahu wa taala, ndeem gis na Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ci nit ñi, àddoom jëm ci nit ñi dina wàññeeku, baatalam jëm ci nit ñi dina wàññeeku. Di nga gis ku tërëf ci sàngara bay xalangu, wallahi doo ekkati lu bon teg ci deram, ndax moom deful. Kiy def, kiy dogal, Yàlla suñu borom la subhaanahu wa taala. Yàlla bu dogaloon ci dundam ne benn bés ci dundam du ci jaar, ni yow lay mel. Kon nañuy oyofal yenn baat yi, nañu rafet yéene ci doomu aadama yi, nañu rafet yéene ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla nañu Yàlla may xol yooyule. Kon mbokk yi, bés boobale mooy bésu Ashura, mooy bés bi Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala jéggaloon maam Aadama alayhi salaam ci moy gi waa zahir di laan moy gi mu defoon ci digganteem ak boromam, te waa baatin di ko tuddee mooy jëfandikoo bi mu jëfandikoo ndigalu borom bi subhaanahu wa taala. Ndax mbokk yi, Aadama mooy abul bashar. Yàlla moom la njëkk a bind comme nit. Yàlla moo ko moolal boppam, Yàlla moo ko defaral boppam. Mu nekk defar goo xam ne bokkul ak yeneen defar yi. Mboolem lu Yàlla bind, Yàlla dafay naan kun rek, loolu nekk.
Moo xam kaw la, moo xam asamaan, moo xam lu mu munti doon, Yàlla dafay naan kun, loolu daal di nekk. Waaye Aadama alayhi salaam, suñu Borom subhaanahu wa taala moo jël waxtoom ci moom, ci wax yi nu nit, di ko bind benn par benn, ci fan jëm fan, ci waxtu jëm waxtu, ci jamono jëm jamono, ba mu mot. Moo tax Iblis mooy noonu Yàlla gu mag googu, mënuloon digérer suñu maam Aadama alayhi salaam. Ndax Iblis, saa su nekk bi Yàlla di mool Aadama, Iblis bu rombee rek dafay daldi taxaw ciipatu. Moo tax mbokk yi, ciipatu baaxul de. Mooy jékki-jékki ne pour cit. Jikkoy Iblis, ci jikkoy Iblis la bokk. Ciipatu baaxul. Iblis da doon ciipatu Aadama. Bokk na ci jikkoy Iblis ba léegi mooy xeelu. Du xam ngeen xeelu? Mooy nit ki romb la, nga sib ko rek, daldi gumba sa ñaari bët yi tourné. Loolu ci la bokk. Bokk na ci jikkoy Iblis ba léegi mooy piis. Xam ngeen piis? Gis kenn kuy dem, mooy nandite li ñuy def noonu. Président reena, yal na Yàlla fay la rabbi. Loolu ci jikkoy Iblis la bokk. Jékki-jékki patal sa benn bët bi di xoolee beneen bët bi, loolu ci ay jikkoom la bokk. Bokk na ci ay jikkoom wala ci ay dundinam, Iblis tubéy bi mu sol, benn tànk bi dafa wàcc ba ci suuf, beneen tànk bi nekk ci digg bi. Maanaam mooy ekkiti sa wokk sa benn tànk tubéy. Loolu da ngay gis léeg-léeg xale yu góor yi di ko def, jàppee ko affaire boy disco, waaye loolu ci comportement Iblis la bokk. Waa kañ ak ban? Wolis tamit ci ay jikkoom la bokk. Xam ngeen wolis du mooy nga jékki-jékki rek daal di def benn baat, wala jël sa loxo dugal sa gémmiñ daal di souffler. Loolu it ci ay jikkoom la bokk. Lii yépp ay comportement Iblis la. Moo tax mbokk yi, ndaw yi ñu ngi def lu bëri wala nit a ngi def lu bëri, ñàkk xam moo ko waral. Waaye kenn bëggul niroo lu Iblis. Moo tax Iblis bi mu rombee Aadama, Yàlla di ko mooñ, di ko mooñ, di ko mooñ ci mooñ ak yooyu. Saa su ko rombee rek da ko naan, da koy ciipatu wala mu piis ko wala mu tànqamlu ko wala ni mel. Li ko ci jaaxaloon te sonal ko mooy moom aljana la ne woon, moom daawul am audience digganteem ak borom bi. Gis na Yàlla li muy bind yëpp, Yàlla dafay ne kun fa yakun. Waaye bi Yàlla di bind Aadama, temps bi mu jël di ko defar, mu ragal ne kii bu sottee mooy ki ko yàqal nguuram. Te mbokk yi, ni mu ko xalaatee woon ci ñaaw njortam, noonu la amee. Moo tax mbokk yi, nañu rafetal njortu saa su nekk, nañu rafetal njortu saa su nekk. Doomu aadama bi ndeem mi ngi rafet njortam digganteem ak boromam, wallahi yenn jafe-jafe yi mën na ci bañ a egg. Ndeem mi ngi rafet njortu digganteem ak moromam, yenn jafe-jafe yi ci dund war na ci, mën na ci bañ a egg. Waaye suñu société gii ñuy dund ci aaxiru zaman gi, bokk na lu ñu tardeel mooy rafet njort, ñaaw njort suñu digganteeg suñu borom, rawatina ñaaw njort suñu digganteeg suñu morom. Da ngay gis Adama Sakho sol lu rafet, au lieu nga bëgg ci wala sant ci wala kontaan ci, déedéet, sa xol mi ngi ciy naqari, ndax yaa ngi naan li mu sol waru ko sol, ndax dafa rafet torop, dafa weex torop. Mbokk yi, àddina du noonu. Déedéet, Yàlla li muy def, Yàlla def na ko ba noppi. Kon Iblis ñàkk nangu ndogalu suñu borom ak ñaaw njortam moo ko yóbbee lim ko yóbbu yëpp. Bind gi Yàlla doon bind Aadama, jël ci waxtoom di ko def ci sagoom, naqar googu moo sonal Iblis ba li ko dal dal ko. Kon mbokk yi, Aadama bi ko Yàlla bindee ci tënk ba mu noppi, boroom xam-xam yi nee nañ bu ko Iblis romboon dafay naan lii xawma lu muy doon, waaye ëllëg lu doy waar lay doon. Ñenn ñi nee nañ Iblis da doon ñëw ba ci Aadama, daal di jël loxoom, daal di koy ne puccët ci biiram. Ay boroom xam-xam ñoo ko nettali. Nee nañ fi mu doon jël loxoom di ko ci dugal saa su nekk moo dajeek jumbaxu nit ki. Loolu moo dajeek jumbaxu doomu Aadama. Almuhim, bi Yàlla bindee Aadama ba mu noppi, génnee Hawa ci faaru càmmoñam, Yàlla ne leen aljana mi ngi noonu le, dëkk leen fa nu mu leen neexee, saa su leen neexee, amu leen benn frontière.
Amu leen espace bu ñu leen teree lu dul garab bële. Boobu daal laa bëggul ngeen laal ko. Li taxit boobu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala ci ndogalam, ci mbiram, xam na ne ala kulli haalin aadama dina ko laal, ndax laalug aadama googu mooy waral wàccug aadama ci kaw suuf. Aadama bi mu demee ba Iblis dugg ko, Iblis ñëw fexe ci moom ba sonn sottiwul, jaar ci Hawa. Moo tax saa su nekk ñaar ñiy ànd, kenn mën naa mucc ci seytaane, waaye keneen ki mën na cee bañ a mucc. Moo tax ñaar ñiy ànd, loolu lu mat a bàyyi xel la. Moo xam góor la wala jigéen, moo xam nit la wala soxnaam, moo xam ñaari xarit la, moo xam ñaari nawle la, moo xam ñaari àndandoo la. Iblis fexe na pexe du ne ci aadama pour mu witt ci sajaratu tuuba boobu ñam ko, ndax dafa ñëw ne leen li tax Yàlla tere leen garab boobu du dara. Garab boobu fa la Yàlla tënk baatu nguuram. Bu ngeen ci lekkee benn xob wala benn doom, li Yàlla doon moom ngeen di doon. Boobu li muy wax noonu dara wóoru ko ci, fent la, foog jort. Te mbokk yi, foog ak jort du yóbbee doomu aadama ci jàmm, ci ay rek la koy yóbbu. Foog naa nangam, amoo ci lu leer, déedéet. Yaakaar naa nangam, amoo ci lu leer, déedéet. Doomu aadama wala jullit warul doxee noonu. Jullit lu mu wax daf ci war a am firnde, wala mu gis ko, wala mu fekkee ko. Waaye nag mbokk yi, loolu sonal nañu fi mu toll. Da ngay jékki-jékki di romb, gis benn pono wala oto bu crevé wala charrette bu crevé. Bu ko rombee, xoolul ne sax dafa crevé wala dafa paan, dafay naan charrette bu këpp, ñi ci newoon damm, ñiy foxoj, ñi nàngam. Ki mu koy njëkk a wax, kooku bu demee du yem ci charrette bi de ak ñu damm de, dafay naan oto bu këpp, ñi ci newoon ñii seen bëj toj na, ñii seen bopp toj na, ñii sax dee nañ ci. Keneen ki ciy jotaat moom du yem ci oto bu këpp wala bët yu tuuru de, dafay naan ñaari oto, ñetti oto ñoo laalante, ñëpp des ci. Gis nga lii lu mat a bàyyi xel la. Adama wala Iblis, lii lu ko sonaloon la. Mu fexe ci Adama ba sonn doxul, mu dem ci Hawa. Mu dem ci Hawa ne ko sa borom kër gi kat moom ni ko Yàlla bindee nii ak nii ak nii, moom taxuta am fulla, taxuta am nangam. Yow ak sa taar gi ak ni nga rafetee ak ni nga nangamee, garab bële jël ci nga jëfandikoo ko. Boo ko defee nga fexe ba aadama lekk ko, bu ngeen ko defee ngeen di ay buur yi sax fi ba faaw du ngeen wàcc. Aadama a Hawa ak xelam ak pexe seytaane dugg ko, mu daldi witt ci garab boobu jëfandikoo ko, daldi jox aadama théorie ko. Moo tax mbokk yi, jigéen ku am doole la ci góor. Yàlla lan la wax ci pexe seytaane? Inna kayda seytaan, ah wax kañ, inna kayda kunna la wax. Nee na pexe seytaane lu loyox la, lu tuuti la, lu gàtt la, lu oyof la. Waaye pexe jigéen, Yàlla suñu borom ne inna kayda kunna, ah nee na lu mag la, azimun, lu rëy la, lu diis la, diisaay goo xamante ne foo ko natt weesu na ko. Sa moroomu góor mën na laa jógal du sotti, waaye bu jigéen jógee rek, bu Yàlla ñëwul mu am yoon ci yow. Moo tax mbokk yi, képp ku ci mucc du sag njàmbaar. Képp ku ci mucc, ñaar yi ku ci Yàlla musal du sag njàmbaar. Ku mucc ci pexe jigéen du sag njàmbaar, ku mucc ci alal du sa njàmbaar. Bu ci tagg sa bopp, bu ci kañ sa bopp, bu ci wone sa bopp ne sama njàmbaar la, suma passeef la, déedéet, ndimbalu Yàlla la. Képp ku ci mucc, Yàlla moo la ci musal. Alal, képp ku ci mucc, Yàlla moo la ci musal. Waaye bari na doomu adama daanu ci kàmbu kàmbu yoo xamante ne am na ñu koy baatal bennam rek, buñ leen ko wonoon ñoom waxatuñu. Kon mbiri mbiru suñu borom la, nañu ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla gën a musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sama xeet bàyyuma leen lu ëpp fitna ci ñaar ñii, mooy soxna, mooy jigéen ak alal. Alal sax am na ñu ci mën a mucc, waaye jigéen moo jafee mucc. Yàlla nañ ci Yàlla musal yaa rabbi. Yàlla nañ Yàlla musal ci mbooleem tentative. Yàlla nañ Yàlla musal ci mbooleem loo xamante ne ay pexem, ay pexe jigéen la. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko Yàlla def.
Kon Aadama bi Hawa théorisé Aadama ba jox ko mu jëfandikoo, Yàlla ne yow Aadama ak Hawa, aca wàcc leen ci kaw suuf. Wàcc googu ñu wàcc kaw suuf, bésu Tamxarit la tombeel. Baal bi leen Yàlla baal, suñu Borom subhaanahu wa taala, ci bésu Tamxarit la leen baal. Loolu benn la ci. Keneen ki ci topp mooy suñu maam Nuuxun alayhi salaam. Nuux mooy yonent boobu nga xam ne dund na 1000 at. Yonent Yàlla Nuux, Yàlla daf ko nattoon ci xeet goo xam ne duñ ko déggal, xeet goo xam ne saa su nekk woo na leen ci Yàlla suba, woo na Yàlla, woo na leen ci Yàlla ngoon, waaye ñu lànk. Guddi ak bëccëg ñu lànk. Dem nañ ay ñoñam daan nañ ko téye moom Nuux, di ko duma, di ko duma ba mu xëm. Bu xamee ñu jël ko sànni ko ci tefesu géej bi. Bu demee ba ngoon, birisu géej bi wàcc ci kawam, mu doog a ximmale ko. Kon ndeke nitu Yàlla, yonent yi yàgg nañ sonn ci seen askan. Ànd ak liñ koy duma yépp, musul wax ne yow Yàlla alag leen wala nangam, déedéet. Saa su ximmalee ko day naan yow Yàlla jéggalal sama xeet ndax dañoo xamul. Kon ndeke kilifa da ngay jéggale di jëllale. Ndeke kilifa da ngay baale, da ngay baal di baale. Mën nga téye doomu aadama léegi moxoñe ko, yàq ko ci saasi. Mën nga am pouvoir yépp, moo xam pouvoiru biti la, moo xam pouvoiru biir la. Mën nga am xam-xam léegi dugal doomu aadama ci butéel mu tooñ la, nga jéggal ko ngir lan? Ngir xejoo ci moom. Loolu ci jikkoy kilifa la bokk. Moo tax mbokk yi, suñu dund buñ doon jéggalante, di baalante, di yërëmante, di bàyyante xel, jafe-jafe yi ñuy dund suñu société, wallahi lu bëree bëri dina ca wàññeeku. Jafe-jafe gi li ci ëpp yépp ñàkk am xolu yërmande la, ñàkk am xolu njéggal la, ñàkk mën toléré la. Tolérance bi, man maay nangam, dinaa la won ne maay nangam, man maay nangam, dinaa la won suma doole, maay nangam, maay nangam, force bi nangam nangam, force dina yem ci yoon, yoon mooy nangam. Loolu kenn werantewu ko. Bu fekkoon kenn ku nekk ki nga man wala ñi nga man da nga leen di jiyee, duma leen ñoom ñëpp, dugal leen ci benn kees, kon dund bi dund jën lay mujjee doon. Mooy ku ëpp sa moroom doole nga wonn ko wala nga lekk ko. Kon Nuuhun fii la jaaroon ak xeetam. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaam, bi mu demee ba mbir yi jaxasoo, mu xam ne ñii yàqu nañ, dootuñu baaxle, Yàlla ne ko defaral gaal, gaal goo xam ne yow ak ñi la gëm ngeen dugg ci. Mbiru Yàlla ñëw na, gaal boobu ku ci duggul doo mucc, doo texe, doo muccule. Yonent Yàlla Nuuhun alayhi salaam daal di def loolu. Bés boobu la mbugal googu takk, waaye ci bésu Tamxarit googu la Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala oyofale ci kaw yonent Yàlla Nuux alayhi salaam ak ñi mu àndal. Loolu benn la ci. Beneen bi ci tegu ci tënk, yonent Yàlla Yunus alayhi salaam, di Yunus bun Mata, mooy jëmm jooju nga xam ne mooy yonent la woon goo xam ne Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala daf ko yebaloon ci askanam, yebal leen ci xeetam, mu woo leen suba ak ngoon, ñu lank. Mu dem ba ne leen bésu nangam wala bés sàngam, bu ngeen gëmul Yàlla, Yàlla dina wàccee mbugalam seen kaw. Te waxul insha Allah, mooy waxul ndegem soob na Yàlla. Moo tax mbokk yi, bëri na lu doomu aadama di wax te waxoo ci insha Allah, loolu mënul sotti. Yonent Yàlla Yunus, xoolal ànd ak li muy doon yonent yëpp, Yàlla pini ko. Yàlla ne ko da ngay joxe ay date, di joxe ay bés, di joxe ay waxtu. Boobu man Yàlla waxuma la ko, joxuma la ci ordre, nga jiitu ma, te paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Mu daldi koy pini. Yonent Yàlla Yunus toog toog ay fan, loolu amul. Gàcce daldi koy téye, ndax gàcce xejul ci gor. Mu daldi daw jéeri gi, dem ci géej gi, yaakaar ne bu duggee ci ndox mi fa lay mucc. Gaal bi mu dugg, ndeke gaal googu mbooleem jaam bu moy boromam boo ci duggee jafe-jafe ci am. Ñuy wontele ay bant ci kawam, muy daanu ci kawam, ñuy wontele ay bant, muy daanu ci kawam. Mu dem ba xam ne bu ñetteele wala bu ñeenteele ci kanamam la, gàcce googu ci kawam la, gàcce googu xajootu ko, mu daldi sóobu ci ndox mi. Bi mu sóoboo ci ndox mi, Yàlla ne ko: eey yow Yunus, daw nga jéeri gi, Dugg ci biir géej gi. Man Yàlla maa ne ci jéeri gi, maa ne ci biir géej gi. Mu daldi wax jën googu ne na ko wonnu. Mu daldi koy wonn ay fan, lekku ko, reesul ci biiram. Moom Yunus mi ngi dund ci biir jën bi, jën bi di dund ci biir géej gi. Mu xam ne Yàlla bi mu bàyyoon ci jéeri gi moo nekk ci biir géej gi. Yàlla ci bésu tamxarit la ko jën gi giqee ci tefes gi. Ci bésu tamxarit googu la ko Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala jéggale. Kon bés bi bés bu rëy la, mbokk yi. Bés bi bés bu kawe la, bés bu yaatu la, bés bu rëy la ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye mbokk yi, ci bésu tamxarit ba léegi, Seydina Ayuba alayhi salaam, ci bés bii la ko Yàlla wéraloon, delloo ko sagoom. Mbokk yi, Ayuba feebar na 7 at, ñii nee nañ 10 at. Dem nañ ba yaramam yépp nekk ay pax, nekk ay góom, di génne dët, di génne deret, ba mu des làmmiñam ak xolam. 7 at nga tëdd ko, wala 10 at nga tëdd ko, sa yaram yépp nekk ay bën-bën, foo làmb mi ngi génnee deret, foo làmb mi ngi génnee dëtt. Mbokk yi, lii lan moo ko gën a métti? Ñun suñu bopp bu méttee kenn du dégg. Dañ ma njaber, dañ ma xonjom, dañ ma liggéey, dañ ma dugal ci xalima, dañ maa dugal ci teen, dañ maa dugal ci nangam. Lii rek ngay dégg. Ana Yàlla miy dogal? Ana borom bii dogal? Dañoo fàtte borom bi. Mbokk yi, doomu aadama yépp bu ñu dajale woon ne dinañ mën a njëriñ nit ki te Yàlla àndu ci, loolu du mën a nekk. Nit ñépp bu ñu daje woon ne dinañ lor benn jëmm te Yàlla àndu ca, loolu du mën a nekk. Mbokk yi, kortu du rey nit. Mbokk yi, dëmm du rey nit, nooxóor du rey nit, jinne du rey nit, feebar du rey nit, dara du rey nit. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, ku appam jot, ala kulli xaalin foog nga uy ji. Lu Yàlla dogal ci nit ki, di nga feebar nangamu at, ala kulli xaalin di nga feebar. Kon nañu delloo mbir yëpp ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Ayuba feebar 7 at, caalitul, yuuxuwul, jàbbatuwul, yaramam yépp nekk pax. Waaye ci bésu tamxarit la Yàlla oyofale ci kawam, delloo ko wérgu yaramam, delloowaat ko yeneen may yu raw may yi mu amoon. Waaye mbokk yi, ba tey ci bésu tamxarit googu, boo jëlee Yaquba alayhi salaam, ci bés boobu la ko Yàlla delloo ay bëtam, gannaaw bi mu jooyee Seydina Yuusufa ay at ba mu jëlee ci gumbo. Yàlla bés boobu la ko delloo. Ci bésu tamxarit la Yàlla génnee woon Yuusufa ci kaso bi, ci la dajalewaat digganteem ak waajuram. Ci bésu tamxarit la Yàlla génnee woon Seydina Ibrahima alayhi salaam ci safaraay Namruus ak ci noone yi nga xam ne Namruus mi ngi ko doon jëmale ci kawam. Waaye ci noonu, ci noonu, ci noonu, ci yonent yépp, ci Seydina Muusa, bés boobu la muccoon ci li nga xamante ne mooy Firawna ak ñoñam. Seydina Isa alayhi salaam, ci bés boobu la ko Yàlla musaloon ci daaj giñ ko bëggoon a daaj ci kurwa bi. Ci yonent yi, ci góor Yàlla yi, kenn koo ci jël am na souvenir bu mag, am na yokkute gu mag ci bés bi. Kon ndekk bés bi du bésu nelaw kese, waaye du bésu yandoor, du bésu saatagaay, du bésu dikk di dem ak dikk kese. Yàlla nañu Yàlla dimbale yaa rabbi. Ñi ci woor seen koor, Yàlla na ko Yàlla nangu ci bés bi yaa rabbi. Ñi ci def ay naafila, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñi ci génne ay sarax, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñi ci def ay barke, Yàlla na ko Yàlla nangu. Suñu jotaay gii ñu jotaayoo fii, Yàlla nañu bokk jotaay noonu ci kanam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mën na loolu, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu jàng ñaan gi, gannaaw waxtu gi jot na. Ñu jàng ñaan gi benn yoon ñun ñëpp, ñu labal ci suñuy aajo, ñaan Yàlla lépp luy yiwu at bi Yàlla defal ñu ko, lépp luy safaanu at bi Yàlla nañu ko Yàlla teggee. At bi nag atu Seydina Isa la alayhi salaam. Atu Seydina Isa alayhi salaam, Isa juddoom bés bii la tombé woon. Atu Isa, at yi bëri na ay mbir yu ci nekk. Atu Seydina Isa alayhi salaam bëri na yu ci nekk ci ay xibaar yii ñuy wax nii. Am na ñoo xam ne ci mbokk yi, ci suñuy mbokk, ay mbokk jullit wala mbokk pas-pas, dañu koy naan ay bidaa la, ay shirk la, ay nangam la, ay nangam. Yow boo gëmee ne booy dem aji Makka, démb dañ doon dox wala di war, nga gëm ne mënatoo dox léegi wala mënatoo war, Nga gëm yéeg avion jóge fii ci wala foo mun ci jóge dem aji, dal ci hôtel, hôtel boo xam ne yaa ngi tiim kaaba gi, te waxoo loolu bidaa la. Kon mbokk yi, xibaaru at lan moo ci war a nekk bidaa? Ñaanu at lan moo ci war a nekk bidaa? Boo gëmee ne sa lonet yi ngay sol boo ko dindi woon teg ci suuf, alquran bi ngay jàng di xam di xàmmee alif yeeg bàyyi, weer bi nga sol nga am sañ-sañ ne du bidaa, nga war a bidaal lii nga xam ne ay xibaaru at la, nga xam ne mag ñi, yonent yi, kilifa diine yi, boroom xam-xam yi ci lii lañ doon doxee, muy sunna loo xam ne lenn ci wàccul kitaab, wàccul xadis, wàccul sunna. Kon nañu delloo si xel yi bu baax a baax. Bëri na lu ñuy naan bidaa la, wallahi mbokk yi du bidaa. Bëri na lu ñuy gaafal, wallahi du gaaf. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daa ngeen dégg Cheikh Mouhidine di ko wax saa su ne, yonente bi jënd na pantalon waaye solul pantalon. Alaaji Malik wax na ko ci Xilaasu Zahab. Yonente bi jënd na pantalon te solul pantalon. Te maa ngi jégalu ñiy wax bidaa yépp, tey pantalon la ñuy sol, mbubb yu rafet yi ñuy sol, ndax yonente bi daan na ko sol? Daaw ko sol. Lu tax newul nekkul bidaa? Ah, ku ciy lekk ku du ngay jël wala loo munti jël, ndab yi ñuy toog di lekk, yonent bi daawul toog ci ndab yooyu di ci lekk. Lu tax waxoo bidaa la? Boo feebaree dem ci hôpital tëdd jaaxaan, xale bu ndaw tiim la, ah, ndax yonent bi noonu la doon fajoo? Lu tax newul bidaa? Kon nañu delloo si xel yi. Yii dara wàccul ci kitaab, dara wàccul ci sunna. Kon at bi atu Seydina Isa la alayhi salaam. At bi ñëw na ci xibaar ne ñu dul jullit seen faatu dina ci bëri, maanaam loru ñu dul jullit dina ci bëri, ndax yonent Yàlla Isa alayhi salaam at bi mu juddoo loolu daf ci amoon. Dégg ngeen, at boobu yonent Yàlla Isa juddoon loolu daf ci amoon. Yi ci amoon la ñu bàyyee xel, gëm ko ne ko ñu gis ko benn yoon, gisaat ko ay yoon, ñu xam ne at boobu li ci amoon bu atu Isa ñëwee loolu moo ci nekk. Lii rekk la. Ci misaal bu gàtt rek, timis jot na. Am na benn waay yoo xam ne dañ doon naan ponkal la, balaa nawet di ñëw mën na la jox bés bi muy taw, ndox mi ndax dina bëri wala du bëri, nawet bi ndox bu njëkk bi ban boor lay jóge ak nu muy ñëwee. At bu nekk da doon joxe xibaar yooyu. Doomu aadama yi dem ba yéemu ci moom, jox ko dayoo dayoo goo xam ne sax ah yonent yi amuñu ko. Benn bés ñu laaj ko ne ko waa yow diw, sa xam-xam bi foo ko jëlee? Mu ne leen sama xam-xam bi kat fii rek laa ko jëlee. Yéen ñëpp yéemu ngeen ci, tëlbët ngeen ci, jaxasoo ngeen ci, utal ngeen ma tur bu ne, jox ngeen ma maxaama bu ne, waaye ci seetlu rek laa ko jëlee. Seetlu du listixaar, du ramlu, du dara. Mu ne leen sama kër gii dafa am picc goo xam ne lu ëpp 10 at mi ngi ci kër gi. Bu nawet jegesee damay seetlu ci moom ni muy defee ay tàgg. At bi nga xam ne ndox dafa nar a bari, at boobu dafay defar tàgg bi, defar goo xam ne dafay jégg dayoo, dina jël ay fan di ko defar. Ma bàyyi xel bi nawet génnee, ma jàpp ne kon ni mu defaree tàgg bi ba mu baax, ba mu dëgër, ndox at moomu ndoxam dafa bëri ba tàggam yàquwul. Ma bàyyi xel ne bu saa su defaree tàgg bi ba mu rafet, ba mu baax, ba mu gën a dëgër, ma xam ne at boobu ndox mi dafay bëri. Mu ne leen naka laa xamee ne ndox mi du bëri? Ndax at bi nga xam ne ndox mi narul bëri daf koy ñab-ñabal rek, du ko defar mu baax. At boobu bu tawee benn taw, ñaari taw, nawet bi daal di jeex. Ma seetluwaal loolu téye ko. Mu ne leen naka laa xamee buy taw ndox bu njëkk bi penku lay jóge wala sow? Fi ndox mi di jóge dafay jël buntu paxam bi du mooyu ko foofu. Bu fekkee ndox mi penku lay jóge, buntu pax bi, buntu tàgg bi sow lay féete. Mu ne loolu it ma bàyyi ko xel. Mu ne nii laa bàyyi xel, nii laa bàyyi xel, nii laa bàyyi xel, ba at bu ñëw ma mën leen a wax ndox mi dina bëri wala du bëri, wala kañ lay ñëw, wala nu mu dul ñëwee, wala bu ñëwee dina bëri wala du bëri, wala ndox mu njëkk bi ban boor lay jóge. Kon yi ay seetlu la yoo xamante ne boroom xam-xam yi ak li leen Yàlla may ci xam-xam, ci loolu lañ sukkandiku daal di koy bind. Mooy atu yonent Yàlla Isa, ñu dul jullit seen loru daf ciy bëri. Ngelaw mooy ngelaw yi yàq ci ay réew daf ciy néew. Waaye gàncax gu njëriñu, maanaam maa ngi jégalu, ci nawet lañ nekk, loolu kenn du ko wax.
Nee nañ woy buy këpp gaal, woy buy këpp gaal kenn du ko woy ci tefes. Kon bàyyil boobu ma tëb ko, comme ci nawet lañ nekk. Ak yeneen, nee nañ guerre dina ci bëri, ay fitna dina ci bëri, ak yi ni mel. Saraxu at bi nag 10 dërëm la ci borom kër. Borom kër gu nekk 10 dërëm la war a génnee, joxe ko. Waroon naa ëpp loolu nag, ñoom président ak ñooñu, bu ko defee ñu dajale ko. Kuñ koy jox, buñ ko dajalee ñu jox ma ko. Bu dee jigéen ñi la, 5 dërëm la ñuy joxe. Bu dee ay xale yu ndaw tamit 5 dërëm la ñuy joxe. Bu dee kilifa la, moo xam ay kilifa diine wala kilifa aada wala ay borom ndombo tànk wala ay borom cër ci ay bërëbu liggéeykaay, ñu mel ni président, ñoom xar la ñuy génne. Dañuy génne xar, daldi ci teg seen loxo, ñaan ci lépp loo xam ne safaan la ci at bi, ci ñoom, ci seen njaboot, ci seen kilifteef, ci seen biir njaboot, ci li ñu yilif, Yàlla oyofal ko, teggil leen ko, teggi ko njaboot gi, teggil ko jullit ñi. Kon képp kuy kilifa, boo dee góor di borom kër, di nga génne 10 dërëm muy sarax. Boo dee jigéen di nga génne 5 dërëm. Bu dee xale bu ndaw dañ koy génneel 5 dërëm. Bu dee borom ndombo tànk dafay génnee benn xar def ko sarax. Dégg ngeen ko, Yàlla na ko Yàlla yombal. Yaa rabbi, ni ñu duggee ci at beeg jàmm, Yàlla nañ ci génne jàmm noonu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jàng doo ñaan bi ñun ñëpp. Ñaanu at bi bind nañ ko, def ko saafara, mi ngi kër ga, képp ku bëgg a jëfandikoo mi ngi foofu. Lu ñuy maye la, jaayuñ ko it. Bismillahi rahmani rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
الحمد لله رب العالمين.
Arrahmani rahim.
الرحمن الرحيم.
Maliki yawmi ddin.
مالك يوم الدين.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Ihdina sirata almustaqim.
اهدنا الصراط المستقيم.
Sirata alladhina an'amta alayhim.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Ghayril maghdubi alayhim wala ddallin.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
آمين.
اللهم.
اللهم.
أنت الأبدي.
أنت الأبدي.
القديم.
القديم.
الحي.
الحي.
القيوم.
القيوم.
الحنان.
الحنان.
المنان.
المنان.
الشكور.
الشكور.
الديان.
الديان.
وهذه.
وهذه.
السنة.
السنة.
الجديدة.
الجديدة.
المباركة.
المباركة.
نسألك.
نسألك.
العصمة.
العصمة.
فيها.
فيها.
من الشيطان الرجيم.
الرجيم.
والعون.
والعون.
على هذه.
على هذه.
النفس.
النفس.
الأمارة.
الأمارة.
بالسوء.
بالسوء.
واستقبال.
واستقبال.
بما.
بما.
يقربنا.
يقربنا.
منك.
منك.
يا حي.
يا حي.
يا قيوم.
يا قيوم.
يا ذا الجلال.
يا ذا الجلال.
والإكرام.
والإكرام.
سبحان الله.
سبحان الله.
ملء الميزان.
ملء الميزان.
ومنتهى.
ومنتهى.
العلم.
العلم.
ومبلغ.
ومبلغ.
الرضا.
الرضا.
وزينة.
وزينة.
العرش.
العرش.
لا ملجأ.
لا ملجأ.
ولا منجا.
ولا منجا.
من الله.
من الله.
إلا إليه.
إلا إليه.
وسبحان الله.
وسبحان الله.
عدد الشفع.
عدد الشفع.
والوتر.
والوتر.
وعدد.
وعدد.
كلمات الله.
كلمات الله.
التامات.
التامات.
كلها.
كلها.
ولا حول.
ولا حول.
ولا قوة.
ولا قوة.
إلا بالله.
إلا بالله.
العلي.
العلي.
العظيم.
العظيم.
حسبي الله.
حسبي الله.
ونعم الوكيل.
ونعم الوكيل.
نعم المولى.
نعم المولى.
ونعم النصير.
ونعم النصير.
وصلى الله.
وصلى الله.
على سيدنا.
على سيدنا.
محمد.
محمد.
وعلى آله.
وعلى آله.
وصحبه.
وصحبه.
وسلم.
وسلم.
تسليما.
تسليما.
Yal nañu Yàlla may jàmm at bi, yal nañu Yàlla may ngëneelu at bi, yal nañu Yàlla may jàmm at bi, yal nañu Yàlla may ngëneelu at bi. Yaa rabbi, yàlla nañ ci Yàlla yokku, Yàlla buñ ci Yàlla wàññi. Yaa rabbi, lépp lu ciy lor, yàlla nañ ci Yàlla musal, lépp lu ciy njëriñ, yàlla nañ ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla yokk suñu imaan, dëgëral suñu ngëm-ngëm ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fi may jeexalee rek, maa ngi sàkku ci njaboot gi yëpp ak jumaa ji, incha Allah dañoo am yéene kuule ko ay fan yu néew. Képp ku ci am charrette wala nga am buret wala nga am loo mun ci am, maa ngi lay woo altine ngeen dimbali ma ma sëkk ko lillahi wa rasuli. Xeer yi fi nekk lañ ko war a la ñu war a ràmbale ci biir ngir mu mën a fees, ñu mën ko kuule. Bu ñu ko feesalul duñ ko mën a kuule. Kon képp ku fi nekk, maa ngi lay ñaan incha Allah altine bii di ñëw ngeen ñëw may ma loxo ñu mën a sëkk jumaa bi benn yoon mu jeex ngir ñu mën ko kuule. Béton bi tuuru noonu ci buntu dëkk bi, maa ngi ñaan borom saret yi di ci jiital alxaaji Waagaan, alxaaji Alaaji Seen, Duut Seen, Lamin Seen, Sedar, Alaaji Cerno, Alaaji Cerno Boydo. Ku ci am charrette suba man ma dimbale tonnil ma ko ñu tuur ko ci wetu jumaa ji ngir yoon bi dem ak dikk bi mën a jàppandi. Maa ngi leen ci ñaan tamit loolu ngeen may ma ci loxo. Yàlla na Yàlla fay leen ay déwéni déwén. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad alfatih lima ughliq walxaati lima sabaqa an-nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq azim. Kon nañu toog ñëpp ndogu, bu ko defee ñu julli timis ba noppi, xewlu, doog a ziyaare sëriñ bi, doog a yeeweeku incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Idris.